Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañ déplacé waa ñëw ba fii ci Yëmbal, ñëw seet si un espoir, comme c'est l'habitude de le dire, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence, ki ma ñëw seet si tey seen émission Ndogu Mbër mi ngi wuyoo ci turu Xaaxaam, Xaaxaam bu Yëmbal. Moom laa ñëw seet si, fas yéene séq ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que c'est un gosse, xale bu ndaw la, mais dafa bokk ci làmb, dafa gëm boppam, nekk ci yoonam di liggéey, jóge ci suuf nag di dajji jëm sa kaw. Moom laa ñëw seet si tey seen émission Ndogu Mbër fii ci Yëmbal. Di leen wax si sama gars yi, mbër bu ndaw bi mooy màgg doon mbër bu mag. Xaaxaam bu Yëmbal mbooloo mooy sama invité tey. Baye Fall bi, maa lay ziar.
Waaw, maa lay delloo siyaar lu bari seen.
Naka yi tey?
Sant Serigne Touba bu wér.
Xaaxaam bu Yëmbal.
Waaw, noonu la demee.
Lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp. Avant tout di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaroo lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñaanal sama wasila bi Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu nag avant tout. Waaw, sama doomu nday Caatu Yëmbal mi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Caatu Yëmbal. Caatu Yëmbal from Yëmbal mbooloo.
Noonu la demee. Ba Baye Ndiaga sama idole.
Baye Ndiaga.
Baye Ndiaga
Sa grand, sa xarit, sa idole.
Waaw, suma lépp daal. Ba ndog yi maanaam sama lépp daal mu ngi nii ci laxasaay lan sol moom Caatu Yëmbal.
Ndeysaan.
Waaw, di nuyu ñangaroo. Di sama doom nday la.
Ñaa seen grand.
Waaw, xaritu benn bakkan, suñ grand la.
Ndeysaan.
Waaw, mooy loolu noonu.
Baye Fall bi mooy kan?
Waaw, di nuyu Papa Sow sama doom nday moom foo ma gis da ngay gis sama ginnaaw.
Papa, Ndeysaan.
Noonu la demee. Papa Sow bu doomu ndeyu Xaaxaam, loolu yàgg na.
Jaajëf.
Di nuyu Takrikin bi, sama jour bi Mor.
Le Takrikin.
Waaw, di nuyu Tafa Ba, ñoom Mor, gaa yëpp daal.
Ñëpp.
Di siyaar ñëpp.
Tout le monde.
Di la bëggee yow.
Te loolu bëggee rakk ji Xaaxaam bu Yëmbal. Rakk ji, journée tey bi riche na de.
Waaw, sant Serigne Touba rek. Bisu maam Cheikh Ibrahima Fall moom ni lay demee, bisu Baye Fall moom day yëngu.
Bésu Baye Fall day yëngu.
Waaw, day yëngu.
Loolooy bésu tey bi.
Waaw, noonu la demee.
Tey la 20e jour ci koor gi.
Waaw.
Nga def ay ndogu, def ay bernde. Yëngu yëngal. Baye Fall ñëw ndeysaan, xam nga rek waa sikar fi lu rafet.
Ndeysaan.
Ngeen def convoi sape yi fii ba tëli ba, joxe ndogu yi, joxe café gi, joxe bernde gi. Lan moo la inspiré journée bi?
Waaw, li ma inspiré moom mooy bis bi nii, mooy bis bi Cheikh Ibra Fall jébbale woon ci Serigne Touba.
Aha, bésu tey la.
Waaw, bisu tey la, 20 fan ci weeru koor. Bisu dibéer la mbir ma wóor. Bis boobu ma ngi tombé nag bisu dimanche. Waaw, ay takkusaan yooyu, ay tisbaar yooyu noonu la bis boobu tombé loon. Serigne Touba, Cheikh Ibra jébbalu ci moom, mu ne ko nangul naa leen jébbal gi. Keroog ñun, keroog lañ njëkk a jébbalu Serigne Touba, ànd ak moom ci xidma bi Cheikh Ibrahima Fall di ànd ak moom.
Ndeysaan.
Liggéeyal ko, mu xamal ko ne Cheikh Ibra xamal ne ko bis naka tey yoonu murid dina taxaw nu mu war a taxawee.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw, ne ko man yegg ci Yàlla laa bëgg. Waaw, yegg ci Yàlla laa bëgg. Serigne Touba nangul ko ne ko loo fi ut rek mu ngi fi ci kër gi. Loolu bisu 20 fan la woon. Moo tax maanaam bis boobu nu xam nag, xam ne bis bii la Serigne Touba nanguloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Jour boobu dañoo frappé, dañoo bég, parce que Cheikh Ibra yàgg na kër Serigne Touba di jébalu moom Serigne Touba naan ko li ngay wax daa ëpp. Moo waral maanaam bis bi bu ñu defee nu ëpp sax ngay jàpp daa ëpp, waaye mbirum Cheikh Ibrahima Fall moo demee noonu. Waaye bisu 20 fan nag ci lañ déggoo, ci lañ ànd, ci la lépp taxaw. Moo tax bis boobu maanaam saa bu taxawee rek ñun dañuy def suñu lépp daal. Bi mooy suñu septième édition.
Bi mooy septième édition.
Bi mooy septième édition. Waaw, première édition bi 15 kilos. Tey trois, tey 600 kilos.
Tey ñaata?
600 kilos mburu.
600 kilos mburu.
100 ginaar.
100 ginaar.
Waaw, te maanaam loolu yëpp bokkut ak lu nekk lu fi nit ñi indi. Maanaam ñun liñ ci def noonu, nit ñi indi nañ fi lu ko ëpp.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Kon nga xam depuis toujours ah Baye Fall bi may gis nga koy dund di ko ñor di ko loolu lu dëggu la ci yow.
Waaw, Baye Fall maa bi moom mooy dund nii sax. Ni ma ko dundee dëgg-dëgg feeñu ci làmb quoi, ndax am na yoo xam ne si maanaam fu nga dund ko. Ñun loolu dara, parce que ñun chaque talaata dañu fi nekk di dundal bisu Maam Cheikh Ibrahima Fall boobu noonu.
Chaque talaata.
Talaata duñ ko dem entraînement, suñu liggéey du ci demee noonu.
Chaque mardi.
Chaque mardi. Yaakaar naa mardi bee passé sax dañoo toog. Amuñu maanaam duñ amuñu lu suñ këriñ jeex, amuñu lu ko jëndee. Ba ñaga mi moo dem entraînement, ñu ne ko këriñ amu fi, mu dem jox booy bi mu jënd, mor mi la jox. Yaakaar naa lu amul seede baaxul. Noonu lañ koy dundee daal, chaque talaata dañuy dundal bisu talaata yi Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Sëñ Tuubaa dana koon bisu talaata dénk naa la ko.
Talaata yi daal Cheikh Ibra Fall
Sëñ Tuubaa moom chaque talaata la ko Cheikh Ibra daan siyaare si. Cheikh Ibra mësul nekk bëkk néegam, ndax nit ki boo dëkkee ak moom da nga koy yab. Te boo ko yabee da nga koy miin. Moo tax Cheikh Ibra mësul dëkk ak Sëñ Tuubaa, mësul nekk bëkk néegam, mësul nekk ci këram, day dafay dàq bu dëkkee fii day dëkk fële. Bu ko soxlaa dafay ñëw, waaye lu mu liggéey da koy yónnee. Waaye chaque talaata moom tàkkusaan googu dina defar ay café di seeti Serigne Touba. Ñu xam ne loolu ñun buñ ko fekkee woon dinañ ànd ci loolu noonu. Parce que ñun maanaam nekkuñu, bëgguñoo nekk fii di Baye Fall wax ñu ci yeb Cheikh Ibra. Maanaam Baye Fall dëgg fu mu nekk nit ñi dañuy bëgg Cheikh Ibra Fall. Ndaxte day gën a respecté nit ñi. Ñu naan Baye Fall yi kon dañuy respecté nit ñi. Loolu moo war a nekk Baye Fall. Baye Fall fu mu nekk daa war a nekk ci koñ bi yaru. Ñu naan nekk de Baye Fall dañuy yaru. Man loolu laa gis. Baye Fall fu mu nekk maanaam lu xewle ñun dëj bu amee ci koñ bi dañuy ñëw taxaw, buñ mënee am suñ café defar ko, bu ñu amee suñ xaalis lu baas, buñ la mënee séddale la, bu ngénte amee ka zaari ka naka noonu. Mais 20 fan yi moo doon loo xam ne si maanaam amul murit nag, amul tijaan.
Ñëpp la.
Du daara bi moo koy def, du kenn.
Ñëpp la, ñëpp la concerné.
Déet, bisu joxe ñam la, jaamu Yàlla la.
Maanaam mbirum Serigne Touba ñëpp la concerné.
Ñëpp la concerné.
Ñëpp.
Ñëpp la concerné. Yaakaar naa moom Abdou Aziz Dabakh ni mu ko doon waxee rek. Maanaam mbirum Serigne Touba moom mu ngi nii rek. Chrétien bi sax bu ci gisee boppam mën na dem.
Ah kay.
Ndax dana xam jamial wara, Yàlla sa mbindeef yi, waxuma la jullit ñi rek, waxuma la murid yi, waaye ñi nga bind nga yërëm leen.
Mbindeef bu Yàlla sàkk ci jëmmi nit.
Mbindeef irham jami al wara la wax, irham jami al wara, yërëmal sa mbindeef yi. Waaw, yërëmal sa mbindeef yi nga bind. Te Yàlla bi mu ko xëy wax Yàlla xam na ma tax seenaa mu garaaw. Yàlla dana ko loo bëgg waxal ma def. Waxu ko mbaa Mbàkke mel nii, waxu ko ñii mel nii, dana ko sa mbindeef yi nga yërëm leen laa gën a bëgg sama àdduna.
Yërëmal mbindeef yi.
Waaw. Te loolu bi mu koy taalif mu ngi ci ay tartar. 1902 yàgg na.
1902.
Waaw, loolu métti na torop. Billaahi. Boobu mu ngi jóge ci géej gi. Tubaab bi taxalaat ko ay pot mu demee noonu. Serigne Touba di ñaan loo suñu borom. Waaw, ndax Serigne Touba ñun suñu avocat la. Nee na Yàlla yow benn jaam bu la moy dalaa xamul, yow bu la neexoon kenn du la moy. Ndax yow jaam ñëpp bu ñu la doon moy du la wàññi dara. Serigne Touba na ko bu la jaam ñëpp doon jaamu du la yokk dara. Kon ñun ay taal ñun Baye Fall bi ñuy wax nii ci làmb jeeg ci kii nii. Loolu li ne si ñun suñ biir mun na ko wane sax si mbedd ba koy wane ci làmb ji. Loolu ñun suñ biir la nekk ñu koy dund. Yàgg na nag ñuy dund Cheikh Ibrahima Fall moom bu baax a baax a baax, parce que moo ñu def ñu nu mel daal.
D'accord, rafet na. Non non, teel teel sa micro benn instant daal, rakk ji. Journée bi rafet na quoi. Te man moom lu rafet wax dëgg Yàlla damay sawati siiwal ko. Man lu naaj lu rafet. Xamal nit benn bu baax siiwal ko. Loolu man dama ciy sawar. Yaa may dégg. Mais bu ñu fa jógee mbër mi benn instant Baye Fall bi. Est-ce que mën na nekk? Est-ce que mbër mën na nekk Baye Fall?
Waaw, gis nga mbër dund Baye Fall lay dund.
Ah, mbër ci boppam dund Baye Fall lay dund.
Dund mbër ku koy dund léegi nga yegg ci Yàlla.
Lan mooy dund mbër?
Dama lay wax lu garaaw nag.
Waaw, ñëwal, lan mooy dund mbër?
Dund mbër mooy boo nekkee mbër da ngay sérieux.
Da nga war a sérieux.
Doo lekk sax luñ for.
Ok.
Doo lekk lu lewul. Doo lekk alal sàcc. Doo caaxaan, doo mooy Yàlla, doo nuyu jigéen. Koñ boo nekk da nga fay wane yar ak teggin. Gis nga fii nii caatu yëmbal ngi nii. Yu bëri waa koñ yëpp dañuy gën. Yar ak teggin. Baye Ndiaga ba yëmbal taxawee ba tey mook Tonnerre fépp supporter.
Aha aha, surtout.
Ñun suñu génération li ñu tollal pour ñu war kaa génnee, génnee nañ ko. Li ñu war a génnee ci ay nit, bu ñu fi tollee génnee nañ ko daal. Lu suñu morom doon génnee, génnee nañ ko.
D'accord.
Mbër li tax maanaam mbër garaaw. Mbër dañ ne la yow doo nuyu jigéen. Boo nekkee ci koñ bi da ngay yaru. Mbër da ngay teel a tëdd. Mbër doo caaxaan, doo njaalo, doo fen, doo lekk alalu sàcc. Ndax saa bu dul dara sax saafara yi ngay sangoo sax ñu naan la lii wala doo moyee Yàlla lii. Si naa yooyu nag ku taxaw moom nag yegg ci Yàlla.
Ah ok.
Nekk ci koñ dëkkandoo ni mu fooree ak yeneen li mu ci wax. Yow nga nekk ak ñëpp ci jàmm. Doo mooy Yàlla, doo caaxaan, doo nuyu jigéen, doo lekk lu loolu mooy Baay Faal.
Loolooy Baye Fall.
Loolu mooy Baye Fall.
Kon dèjà Baye Fall bu nga yóbboo feneen du foofu.
Déedéet, Baye Fall du lii.
Baye Fall philosophie la.
Lii sama karaw gi sëq, xaw ma ne ma koy def, dama koy dindi léegi. Lii du Baye Fall lii.
Maanaam du njañ kese mooy Baye Fall.
Lii sama karaw gi moo bari, ma bàyyi ko nii.
Ndeysaan.
Te dama koy dindi.
Ndeysaan.
Lii du Baye Fall.
D'accord, buñ dellu see ci mbër mi, xaaxaam mbër mi. Actuellement yaa ngi équipe Yëmbal mbooloo.
Waaw.
Hein?
Waaw.
Instant bi entraînement yi nan lay demee?
Instant ni moom dañoo nekk ci koor.
Waaw.
Maanaam entraînement yi benn séance rek la ñuy def.
Benn séance par jour.
Waaw, benn séance.
Moom ngay def.
Suñ ndaw.
Benn séance bu dëgër.
Benn séance bu baax rek.
Moom ngay def.
Waaw.
Chaque jour.
Koor, waaw, chaque jour.
Ok.
Samedi ak dimanche rek lañ ko entraîné.
Samedi dimanche ngay bàyyi. Buñ génnee ci koor gi?
Buñ génnee ci koor gi moom dañuy entraîné parce que instant dañoo am combat.
Da ngeen am combat.
Dañoo am combat.
Baye Ndiaga.
Waaw, Baye instant dañu fekk maanaam sax, waaw, ci forme maanaam, mais instant yii nii cant yi moo taxoon maanaam ñu gëj a entraînement.
War a bëre ak
Mais fan yi entraînement ba war a ni ñu war a mel. Di contact, nekk ci écurie bi di préparer parce que Baye Ndiaga daa am combat. Ñu dugg di préparer combat bi, instant yi waa Yëmbal yëpp jóg rëm na daa am combat.
Rëm am na combat, aha.
Daa am combat. Waaw.
Caatu Yëmbal ñu ngi koy wax combat.
Caatu Yëmbal combat am léegi mu taxaw. Waaw, noonu la demee incha Allah. Kon maanaam instant yi nii te écurie bi ñoom boo Yëmbal gars yi am nañ combat. Gars yi am nañ combat.
Boo Yëmbal Boo Yëmbal am na combat. Mi ngi waajal.
Alliance Biram.
Alliance Biram am na combat, mi ngi waajal Caatu Ngéwël.
Bib Diop am na combat.
Bib Diop 95.
Waaw, am na combat. Yaakaar naa écurie bi daal ñëpp am nañ combat.
Dofu Jazz. Baye Diaz Am na combat.
Dofu Diaz am na combat. Nag ñun écurie Yëmbal lan nekk nag. Te ñun mënuñu am lu ëpp Yëmbal. Mënuñu am lu ëpp Yëmbal. Écurie Père Birahim lan nekkoon di fa entraînement. Mais Père Birahim amatul temps. Jox ñu ndigal maag Baye Ndiaga ak point final ñu dem Yëmbal entraînement. Teewul tamit ñu dëkk Yëmbal, ku ci mës a bëre yow la ñuy faral.
Loolu leer na.
Saa nag rawatina bañ nekkee écurie Yëmbal, dëkk Yëmbal. Kon maanaam kuñ ci am combat rek maanaam dañuy ànd ak yow. Waaw, yaakaar naa doom Père Birahim sax suñ doon bëree ak moom, Père Birahim bu ñu gisee dina xam ne ñi Yëmbal lañ dëkk, écurie bi lañ nekk. Waxuma laa keneen ak keneen nag. Te maanaam ñun duñ ñëw di joxe bopp di rabi lami.
Loolu leer na.
Képp ku ñu war a bëreel, buñ ñëwee ni sa adversaire ni mu war a mel dinañ ko mel. Parce que ñun Yëmbal, ñun suñ la andee ñoo lay gën a bëgg combat bi. Ñun noonu la ñuy andee mbër. Amaana jàppale bi moo fi amul.
Jàppale bi moo xaw a des.
Jàppale bi.